ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyuwaat saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre. Dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën am saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy écurie Grand Yoff Mbollo. Ki ñu fi seet si nag mooy Zarko, le grand champion. Mais dañu ñëw bett ko ak surprise bu nga xamante ne bi macha Allah mu def ko ci écurie bi. Ku ne xam na ni écurie bi day entraîné, mais ñu gis tey mu débloqué ay moyens yu bëree bëree bëri, génn ay camion suuf yu bëree bëri bëri, fas yéene ko sotti fi nga xamante fa lay entraîné moom ak xale yi nga xamante ne bi ñoo nekk biir écurie Grand Yoff Mbollo. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Zar, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Ni yaay, ñu ngi lay fay di waaw. Gis nga lii mooy loolu lu ñu war la, lu ñu war la. Lii du fee yow. Suñu ay raq jaral nañ ñu lu ëpp lii. Ñun buñ defee bu fu ñu yem rek, ñoom ñu eggali. Keneen ku ñëw boo mënee rek eggali. Muy Papa Bari, muy ñami ñami, muy Vieux Ngolo, di képp kuy mbër rek nekk biir Grand Yoff Mbollo, T Max, ñoom ñëpp nañ ñëw. Ñun dañoo jóge fële ñëw pour ànd ak ñoom, pour jàppale leen, pour ñu egg fi ñu bëgg a egg ci làmb.
Ku ne xam na ni xaalis dafa sax si xol. Mais tey Mais tey avant lii rek dama gis sa combat passé ak Gris Bordeaux bi nga jëlee avance nga dugg ci jumaa yi, wàcce fa xéwal bu bëree bëri.
xaalis lii la ñu jëriñ. Des na dama fay demaat. Bu fi paree jumaa ji laa jëm. Dafa leer.
Xaalis mu neexee.
Non mais garaawul sëñ Fallou, ñëw ñun xaalis lu mu neex neex neex, xam nga lu ci dàq. Nga koy bokk ak say jaam yàlla yi la yàlla booleel. Boobaa ngay xam yow neexaayu xaalis, nga gis sa nit mu féex, nga gis sa nit mu firi, xelam dal, nga gis sa nit mu mel noonu. Yow loolooy jaamu yàlla quoi.
For naa ci wéyu béy ni fii li mu fi sotti suuf rek 2 millions yi tegal na.
Waaw, mais yow bu yow da nga dof, yow bu doon milliard sax mooy loolu dañ koy def. Pareeguñu, ñun bëgg nañ fii, xam nga, di ci woo autorité yëpp. Ñu jàppale ñu, ñu defar ko comme ni waa Parcelles amee ak waa Guédiawaye ak waa Pikine. Yee bëgg nañ fi
bëgg maanaam autorité yi, maanaam Grand Yoff yi ñoo ko waroon liggéey, mais tey yow nga volontaire def ko tey.
Waaw, mais comme que ñoom dañu jàpp ni autorité mooy koo xamante ni dañ lay fal rek nga nekk fa, yow kese yaay autorité. Non, du loolooy autorité pour ñun. Autoritaire, xam nga luy autorité? Man li ma jàppee autorité mooy koo xam ne yow da ngay def loo xam ne kenn xalaatu ko. Si loolu mooy autoritaire quoi, ngay def lu kenn xalaatul. Yee xam nga lii kenn xalaatuloon ci àdduna ni Zarko dina ko def. Yee te pourtant mi ngi ci xelu Zarko. Yee te pourtant xoolal fii bëgg nañ mu gën a yees, xam nga gars yi dafi gën a entraîné. Yee
fi ngay tuuree sa ñax, mais li nga am yaa ngi koy delawaat fii encore.
Waaw, mais fii yow li yokk sa performance yow yaa koy liggéey.
Yee, te lii xam nga fii nga fiy dox rek entraînement la.
Entraînement la, waaw, suuf moom gis nga moom. Mais
Maanaam sama benn wëllëre dafa ni Zarko daa dem ba Géejawaay jënd din indi ko buntu këram.
Voilà, du ma ne la déet de.
Te noonu la demee, dañu manqué ay din, ñu dem jënd ko indi ko.
Mais sa diggante indi ko fii. Mais sa diggante ak suuf lan la?
Yee,
Da nga bëgg suuf.
waaw, mais parce que suuf moo ñu may lu ñu bëgg, moo tax ñu doon ki ñu doon tey.
Ok.
Suuf, entraînement suuf, même Europe bu ñu fa demee li ñuy entraîné ci suuf si moo ëpp.
Ok.
Donc amuñu ko fi, sori na, sori nañu Grand Yoff. Lan moo tax mënuñ ko xam nga jaayante ba am ko, ñëw def ko pour suñu ay raq ñu jëriñu ci, comprendre nga?
Ok.
Loolu kese la.
Ok.
Parce que yow leer na ne lii man kese mënu ma ko entraîner.
Dëgg la.
Ñii ay ati at siècle ay siècle gars yi dinañ ci entraîner.
Waaw, day continuer waat, waaw.
Kon donc dañ siy woo autorité yëpp rek. Yee, autorité yëpp ñu ñëw jàpp ci, xam nga, di may ñu doole ba ñu li ñu bëgg a def ñu def ko nii, ñu def ko fii nii. Lii première pierre bi la rek.
Première pierre bi la.
Première pierre bi la rek. Ñaan nañ Yàlla def fii, xam nga, ak bu ñu ci autorités yi jàppalee, doomu Grand Yoff yi ñi nekk Europe, ñu nekk partout dans le monde, bu ñu jàpp international yi ñëpp, Cheikhou Kouyaté, ñoom Formose Mendy, ñoom comment dirais-je, King Saliou, c'est-à-dire man nag ñi ma xam ñoo bariwul, parce que man xam nga li ñuy wax rek, man du ma xaar kenn ci Grand Yoff.
International yi. King Saliou. Waaw. Waaw, doo xaar kenn.
Non, ci Grand Yoff di ma xam kenn ci Grand Yoff, mais ñëpp daal ba képp ku sentir ne yow doomu Grand Yoff nga rek, te bëgg nga làmb ji waa Grand Yoff téye ko, ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw jàppale ñu ba ñu gën a améliorer fi ñuy entraîner.
Waaw. Waaw. Mu gën a jëm kanam.
Parce que mbër tamit dëgg la quoi, jàppale da cee baax.
Waaw. Surtout waaw.
Mbër boo bëggee gox, boo bëggee am ay champion, say champion da nga leen di teg ci condition yu leer naññi.
Dëgg la.
Parcelle lan moo tax ñu naan fi mu nekk nii làmb dafa tuxu?
Waaw, nañu booloo jàppalante am seen biir.
Waaw, mais parce que doomu parcelle yi dañoo jàppale seen sportif yi, jiite ko Modou Lo, jiite ko waa parcelle yëpp topp si ginnaaw, jël li ñu boole seen ñaq, seen xel ak seen xalaat, ànd ko ak Modou Lo ba ñu defaral seen ay raq ba tey.
Ok. Ci ginnaaw.
Moo tax gis nga tey résultat bi ñu am. Ñun tamit loolu noonu bëgg nañ, bëggal nañ ko waa Grand Yoff, yéene nañ leen ko, comprendre nga?
Waaw, waaw. Waa Grand Yoff. Ok.
Kon nañu gars yi ñëw jàppale ba ñu defar fii, xam nga, mu gën a yaatu, ñu fiy def ay matériel entraînement, di ko tëj di ko tijji, mu am sécurité.
Waaw.
Ñun bëgg nañ loolu.
Ok, mais à part loolu, da nga jël combat rek indi suuf yokkaat ci écurie bi.
Yeah.
Lan la, combat bi la wala da nga pare pour toog Sénégal bi combat bi pour entraîner fi?
Non, man amaana man damay dem sax.
Non, da ngay voyage.
Yeah, amaana damay dem defi MMA.
Waaw, MMA, waaw, maa ngi dégg na si nga ay combat de.
Yeah, mais bëgguma dem bàyyee sama ay raq loo xamante ni man bëgguma ñoom ñuy nekk ci loolu.
Ok.
Xaw ma, maanaam dama leen cax quoi, sama ay raq dama leen cax, waaw.
Da leen cax. Waaw.
Yeah,
Waaw, lii daa mel li wax la de, wax.
wax la quoi que ni kaay leen entraîner.
Waaw. Kaa leen entraîné.
Yeah, parce que man am naa combat MMA te mun na amaana lu waraa koor gi sax mun naa dem Côte d'Ivoire dem préparer wu ji, bàyyi leen fi lii.
Waaw. Mun nga dem Côte d'Ivoire préparé ji. Ok.
Mais dama leen ko wax quoi, ñoom cax la que ne nañ ñëw ñu booloo ñu liggéey.
Ok. Ok. Booloo liggéey.
Yeah, looloo tax ñu defal leen lii.
Mais à part loolu, sa combat dafa taxaw sa diggante Sa Thiès, mais lu jiitu loolu dañ doon coow sa diggante ak Eumeu Sène. Combat ba fa la yàqe woon?
Non, ci ñoom la yàqoo. Man pare woon naa, promoteur yëpp man ak ñoom jubóo woon nañu.
Ah. Jubóo ngeen.
Jubóo woon nañu quoi ci Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène nekkuloon man maay enchère bi, moom moo nekkoon enchère bi, comprendre nga?
Ok.
Mais gars yi bi ñu demee ba desul lu dul moom, gars yi dañoo daw, dañoo bàyyi moom ci boppam, parce que dafa fayeeku loo xam ne jaru ko, gars yi bàyyi ko.
Dañoo moom Eumeu Sène.
Loolu la moom Eumeu Sène, noonu la fa demee. Mais moom bu pare woon, moom moo ñu gënal combat bi ñu jël. Mais tamit xam nga mooy li ñuy wax rek, ñàkk pexe pexe la.
Ok.
Eumeu bu bañee saa nangu.
Saa nangu. Bu bul su mbul bañee lambay nangu.
Làmbaay nangu, te ñoom ñëpp dañ leen di géem, xam nañ loolu moo tax ñuy ut fu ñuy jaar.
Ngem.
Yaa yow da nga def.
Mais Zar, da nga bëre woon ak Sa Thiès 2011.
Yow fàtte loolu, boobu kii juddoogul, boobu xale bi toog juddoogul, juddoogul fàllu boobu juddoogul, xool ko léegi nu mu toll.
Ah non, mun ta ñàkk. Nii nii nii. Waaw, léegi rek grand la moom gisagul.
Ah waay, bàyyi nu waay, nañ fàtte loolu, bàyyi di leen di wax 2015.
Ah mais mun ta ñàkk nag, jaar jaar la.
Ma boobu jamonoy Ablaye Wade la, xaw ma jamonoy Senghor. Fi mu ne Diomaye fi nekk ak Sonko.
Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade.
Fàtte leen li weesu,
Diggante bi changement am na fi.
fàtte leen jamonoy Sonko, Macky Sall ak ay kii nu mu tuddati, Ablaye Wade, ay kii nu mu tuddati, Abdou Diouf.
Abdou Diouf.
Nañu fàtte loolu, nañu wax ci Sonko bii, Sonko ak Diomaye.
Sonko ak Diomaye. Ok.
Yee, nañu wax ci Sonko ak Diomaye.
Lu bees li ah.
Lu bees li, nañ ñëw ci lu bees li, nañ bàyyi lu weesu.
Kon bee passé ak bi am na différence.
Jee dama ni la bàyyi loolu, waxal, nañ wax ci président Zarko bii nii ma nga xamante ni moom may Sa Thiès loxo.
Ah non non, kon waaw.
Waxal ci Zarko boobu.
Yaa ko may sens.
Ah,
Ah Zar, yaa ko may sens. Nga daan ko mu may la sens.
doo bàyyi li ngay wax yow. Da ngay jóg ñibbi de, da ngay jóg ñibbi de.
Ah déet waay, jibi fot. Déet waay.
Ah waaye bi fi Sonko toogeeg léegi lan la fi Sa Thiès def?
Bi fi Sonko toogee léegi benn combat la fi am na su ma juumulee, mu perte ko.
Waaw, mu def lan? Man ma def ñaata combat?
Waaw, yow moom macha Allah.
Non, waxal rek, bul ne macha Allah. Ñaata combat laa def?
Jël nga fi Gris Bordeaux.
Non, waxal, bul jarul lim, waxal ñaata rek laa def. Yow moom benn 4 combat.
Quatre combats. Waaw.
Non, doo waxal safur laa, 4 combat laa def. Non, bàyyi loolu yow, même ma ñëw rek, man ak kii ñooy waxtaan ci diggante bi.
Ci diggante bi. Ci diggante bi.
Waaw, ñaata combat laa fi bëre?
Ah, cinq combats.
5 combat.
Waaw.
5 combat la.
Su ma juumulee, yaag Baye Mandione, yaag Diène Kairé, yaag Ada Fass, yaag Gris Bordeaux, yaag Mbaye Gouy ak ñaabu ndaw muy six.
Un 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 un. Ñaa bu ndaw nag foo koy def? Muy ñaata?
Kon maa ngi ñëw.
Moom mu def benn.
Waaw.
Kon léegi kan moo tàllal loxoom? Kan moo tàllal moromam loxo? Bu dee sportif nga rek quoi, kan moo non, bul ma ne mais.
Mais nag waa déglu ma.
Non, dama lay wax rek ci maanaam ci palmarès.
Palmarès. Def na six combats, six victoires d'affilée.
Waaw, dama lay wax rek.
Moom mu def benn sortie am ci défaite.
Waaw. Waaw.
Mais dama ko jël interview.
Mais est-ce que ñaar yooyu noonu yem na? Non, bul ma wax dama ko jël interview. Est-ce que ñooñu ñaar ñooñu ci palmarès yem nañu?
Waaw, bu dee ci ndam yem
Non, waxuma la ndam, waxuma ndam, palmarès laa la wax.
palmarès.
Est-ce que yem nañu man ak moom?
Mais nee na yow.
Non, bul ma ne moom li mu wax.
Mais Zarko loo
Non, yow man sa avis, yow laa bëgg nga wax ma yow sa avis.
li nga def, waaw, macha Allah.
Non, pas li ma def, maanaam sur résultat man ak moom. Ko doon jox numéro 1?
Ci résultat yaa wane numéro 1 pour l'instant.
Non, waxuma la yaa wane. Kan ngay jox yow numéro 1 yow? Yow kan nga koy jox?
Zarko Zarko yaay numéro 1 ci kanam Sa Thiès.
Waaw, kon kay maa ko may, maa ko tendre la main, maa ko tendre la main, il faut oser lui dire.
Yaa def six combats, six victoires. Mais dama ko dékk micro mu ne da ngaa jàpp ay booy di ay booy di noggatu.
Non, moom li muy wax, moom li muy wax, waxu moom li muy wax, waxu ko daanu ci sareet la, waxu kasaw kasaw la.
Waaw.
Moom amul dara lu muy wax. Moom ci puqus lañ ko fekk, génnee ko, dimbali ko. Gis nga dernière sortie bi mu génnee waa géej waaye di ko xaw a tàccu.
Ah, nga xaw a tàgg di nga xaw a may courage.
Di ko xaw a tàccu quoi, pour dalal xelam. Waaw, pour dalal xelam.
Ok, waaw, ok.
Loolu laa ko mënal. Am moom waxam compté wul pour man. Yee, waxam compté wul. Kan mooy meilleur lutteur 2022 2023?
Waaw, yow ci nga bokk,
Non, bul na man ci laa bokk. Na nga ni man lañ ko def.
yow lañ ko def. Waaw,
Voilà. 2023 2024 ñu def ko Modou Lo. Moom bokkul sax si 10 premiers yi.
moom Sa Thiès.
Waaw. Ah, dama lay laaj.
Waaw, benn combat, benn combat lay fa am.
Dama la laaj, est-ce que daf cee bokk?
Non, bokk ci, boolewuñ ko ci, boolewuñ ko.
Ah non, amul benn combat sax. Amul benn combat. Bëri na combat yi mu am, mais dafa daanu.
Ok,
Mais tamit yow kon ñaar ñooñu bu ñuy wax waxu ku ñuy ku may moromam loxo jarul laajte. Il faut oser ñuy xam journaliste yi foog tamit ñuy ñeme di wax mbëri dëgg, di leen wax dëgg.
waaw, di wax dëgg.
Ku nekkul ci enchère ñu xamal leen ni nekkoo ci enchère pour mbër bu nekk mën a xam lu muy jar. Est-ce que yaa ngi dégg?
Mais man li ma jaaxal ci communication mooy que nee na yow da nga jàpp booy di noggatu rek, booy yi nga topp di noggatu.
Ah, mais moom ci lay topp.
Mais moom bu doon comme genre bi nga am
Ñun maanaam moom xam nga yow yaa tudd noq bi noggatu, xam nga yaa tudd noggatu, xam nga moom ëmma da ko jàpp noggatu ko.
noggatu, noggatu, waaw, noggatu, waaw, waaw, waaw,
Ñun ñu bëggoon jël ëmma noggatu ko, far ëmma bañ, moom mu ñëw.
waaw, waaw.
Moom kon moom la ñuy war a noggatu te moom la ñuy noggatu.
Ah,
Ah, da ngay laajte.
Zar, gaynde gu mer nga bëgg a jël fi ñu toll nii de.
Yow bàyyi ma ngaan ma gaynde gu mer. Yow gaynde gu mer ak gaynde gu soxla mënunoo ànd.
Daa mer de. Waaw, mer ak soxla.
Dama la gaynde gu mer ak gaynde gu soxla mënunoo bokk.
Waaw, dëgg la.
Ñun ay gaynde lañu, du ñu lekk médd. Te Sa Thiès du médd.
Waaw, lu ñor xom ngay lekk.
Yee, lu ñor xomb la ñuy lekk. Ñun ay gaynde lañu, du ñu lekk médd.
Mais am nga yaakaar ni changement dina am?
Yaakaar xam nga kan moo koy ut mooy ñi ndaw ñi. Man dama ko xam. Nga may yaakaar, yaakaaru lan?
Non, comme ni mu demoon bee passé rek.
Fii yaakaar amu fi. Lu ñuy dem jël lu ñu moom la ñuy jëli. Nga ma yaakaar la may yaakaar? Fàttali nga yow bay di gis nga wax da ngay wax au présent.
Jël bi day yomb wala du yomb jëli bi li ngay jëli?
Si moom lay dépendre. Moom bu ñëwee bëree ma bu ñëwee may ma yow doo ma ko wax yow.
Ah, moom de ay combat am du durer ay secondes.
Xam nga yow doo ma ko wax parce que man ak moom laale nañu.
Waaw, waaw.
Vrai ou faux? Kon yow man munoo ma wax moom mooy kan ci biir géew.
Mais Zarko, koor gi daa mel la xaw a métti ci yow de.
Te dama la doon wax, dama doon wax lu garaaw loo xam daawoo leen ci bàyyi xel. Nee naa man xam ku ma jaaxal mooy ku ma bëreewul wala ku ma ñamantewul, mais ku ma ñam ba pare non doo ma sonal.
Waaw, ko fooy jaaraat
Non, da ngay laajte sarax ndongo rek wala mu tibb ak dooleem, amul leneen.
day attaqué at bi bar bi ciblé
Kii du attaqué, day arrière, day arrière.
arrière. Ah, mais carrière musul def lu mel noonu de. Wala fii la koy njëkkee?
Gris Bordeaux mos na arrière.
Déedéet.
Kan moo wax arrière loo? Bi mu la koy wax, bi mu la koy wax da nga bañ, da nga ko bañoon, arrièreul.
Waaw,
Gris Bordeaux Sa Thiès da ko daa xeex.
ba pare Gris Bordeaux bokk ci mbër yi ko daan ma tëj ci kawam, toog ci biiram.
Dama la laaj. Man de newoon naa la daa ko def, mais yow moom yaa amoon sa ngëm-ngëmu bopp, yow ak sa caméraman bi bu rëy làmmiñ bi yéen a ko doon wax naan Zarko day wax lu ko neex rek, waaye bi ngeen ko gisee Yàlla xam na ni gëmu leen ko.
Waaw, am. Ok, kon ba arbitre sifflé,
Te bii it noonu laa leen koy wane te du ngeen ko gëm, te man akamaa gëm, mu neex ko mu naqari ko.
prip mu arrière, prip mu arrière, na mu tànki arrière ginnaaw.
Ah yow da nga def, yow yaa nekk fii di wax xalaat. Man sama terrain bi laay xool nu may eggalee suuf bi ba mën a entraîner man ak sama booy làmb ji ñëw ñibbi si fii biir Grand Yoff, ñu defar suñu fii, defar ko ba mu jéggi dayoo, jënd ay matériel, ay corde ak lépp def fi ñuy entraîner.
Mais li ma jaaxal combat bi durant bi 3 mois la, yàggul. Zar pare na wala?
Yow ñoom ñoo pareegul nag moo tax.
Ah, ñoom pareeguñu. Ah,
Yow gisoo Sadio bi boo ko gisee si ngénte Aziz ak lex yu ngand yi.
ah, mais durant bi toog yëpp entraîné wu kiiwul. Waaw, barki sëñ Tuubaa, Zarko sérieux
Ay Bari waa mais kii yow nii la bëree ak Eumeu Sène.
La ko récupération la wala?
Ah, jaaxal na ma de, comme ay pataasu mbooro kay. Yooyu bu tàngee day bàyyi.
Mais nag nooy déggee amateurs yi ak ñenn ñu bëri ñu ne Zar nag mi ngi soo ko am combat.
Ah mais c'est normal ñu wax loolu parce que loolu Modou Lo kii la, luy delloo si Modou Lo Balla Gaye la.
Loo Balla Gaye, waaw.
Histoire da koy bind.
Waaw, loolu dëgg
Te coow loolu nag Grand Yoff lay ñoo koy fay.
Ñoo koy fay.
Ndax kabaj xëpp ci ndox mu fay.
Lamb yi fay.
Ah, da ko def doo xool.
Sa diggante Sa Thiès.
Moo loolu du fay yow.
Combat bi sa gis-gis am nga yaakaar ni war na diire wala?
Nijaay, bàyyil di wax yaakaar, da nga ma naan boo ñëwee looy def. Yaakaar bi ngay bàyyi. Da nga ma naan yow boo ñëwee looy def.
Zarko, boo ñëwee sa diggante Sa Thiès looy def?
Voilà, duma ko daan ko.
Ah, ñibbi si Grand Yoff.
Waaw, ñibbisi. Grand fii ñëw féete ko fii mel ni defuñu dara. Di xaar genn gu màgget gi nag li mu waxoon ndax dina ko def.
Kan mooy gën a
Ah.
Dégg ma.
Genn gu màgget gi. Ah, mooy magam, mooy magam.
Kan mooy gën a fu mu dëgg? Fu mu dëgg? Magu kan Sa Thiès?
Waaw, ku mooy bëreel magam mooy gaynde gu màgget gi.
Ah, man de benn magam muy bëre laa xam muy Balla Gaye.
Ah, kan laa fi wax keneen?
Ah, damay laajte man xaw ma de.
Kan lañ fi tuddee Sénégal gaynde gu màgget? Ah, Fawzeyni mooy gaynde gu màgget bi.
Kaw seen, waaw, kaw seen moom xam naa ko moom ndax burgel moom.
Waaw, léegi moom nee na ma naa jël saa.
Waaw.
Ah, point d'interrogation. Yow
Ah, mos koo daane.
plateau boobu demal na le 22 juin.
Waaw.
Le 22 juin.
Waaw.
Le 22 juin à 22 heures.
Waaw.
Journaliste bu ñëwul sama kër doo am information bi.
Doomu information bi.
Ku may laaj barki Yàlla.
Mais à part loolu noo déggee dem communication moom ak Siteu? Balla Gaye ak Siteu.
Kan? Ay teel yow. Non, man nu ma wax ci ay waxu yu tegginewul. Man moom ñun borom daaru daf ñoo tere yenn yi quoi.
Ok.
Ay waxu manque de respect moom. Te kilifa moom xam nga boo nekkee ay xale ñu lay déglu nga war a woddu sa kàddu bu baax a baax.
Surtout waaw.
Balla Gaye am na yoo xam ne waru ko wax xam nga ba waaw ba àdduna di ko waxaat nii di ko wax. Man du ma si wax quoi, seen combat la ñoo xam, mais man moom nice quoi, man du ma wax ci loolu. Man sama niveau moom yi amaguma fit boobu moom mooy ay déggoo la wax ma ne la man du ma waxante góor ñaari wax yu bari.
Waaw.
Man une deux trois mooy dañuy xeex. Non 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 non, appliqué direct. Ay way gisoo Fils de Balla mënul wax ñaari wax maa la mën mënu ma la mën ko fekk ma seen géeju koñ.
Waaw, ngeen contact lu neex yéen ñaar.
Man yooyu nekkuma si dàgg sante moom yow mooy loolu quoi. Waa côté bee ñoo koy def.
Waaw.
Ñun waa town lañu.
Waa town ngeen yéen.
Yee, ñun waa ay boy town lañ, ñun xamuñu yooyu.
Ah, Grand Yoff town la bokk quoi.
Non, fii ba dañ lay dóor bal yow dañ lay dóor goon fot lañ lay def nga abale.
Sa diggante xale yi sarax bi lan la saraxu xale bi nga
Xamuñ yooyu. Non, Yàlla moo ko loolu, borom daaru suñu borom xam ak ñaanu waajur moo ko def. Xaw ma loolu, xaw ma si dara. Man bi may liir ba léegi xale yi dañoo bëgg. Yow mënu ma si dara, loolu yëfu Yàlla la. Yee, yëfu Yàlla la ak xam nga di leen wax dëgg, di ànd ak ñoom tout le temps, ñoom ñu xam loolu.
Naka koor gi?
Waaw, nii sant Yàlla rek, maintien amul xalaat. Gisoo niñ ko jàppee.
Zar yaa ngi woor?
Wala man yow yam nga ma de. Yow yaa ngi woor.
Damay laajte rek. Man waa maa ngi woor.
Léegi yow soo ma ko waxee man la waaw, man lu sama yoon. Est-ce que lan la ak lan la may wàññi?
Non, dama bëgg xam ndax mbër mi naka lay woore.
Non, mais soo ko xamee yow, non d'accord, mais soo ko xamee après naa la tontu. Boo ko xamee lan la lay wàññi?
Non, ma xam ba xam yaa ngi wooram de.
Non, dafa jar nga koy xam. Man may wooral Yàlla ak sama borom ak sama bopp. Keneen lu si yoonu keneen. Saa yi dañuy wax rek, mais gis nga mujjum jamono.
Waaw.
Saa yi ko maanaam mujjum jamono sax ku dee tamit sa bàmmeel ngay wax de.
Waaw, moom ngay wéetoo.
Yow doo dee ñu suul la fii ngay lijjanti beneen bàmmeel de. Kon gars yi dañuy lijjanti suñu bopp.
Mais gars yi dañu adresse ni mbëri duñu woor quoi.
Non, yow ñooñu seen xalaat la ñuy wax. Seen xalaat. Mbëri ay nit lañu, mbëri ñoo leen gën a responsable, mbëri ñoo leen gën a gëm Yàlla, dàq leen jaamu Yàlla.
Ndax lañ def
Ba pare gën leen gëm Yàlla, gën leen ko wóolu. Majeure partie yi wax mbëri yëpp wóoluwuñu Yàlla, dañ ko gëm nii rek mais wóoluwuñ ko.
wóolu wuñ ko.
Mais Yàlla dañ koy wóolu, c'est très important.
Doyloo ko.
Ba pare doyloo ko. Mais yow mbëri du ñu woor, xanaa ñoom ñoo gën a nekk mbëri ay responsable.
Ok.
Man xanaa moom musuma nangu sax doomu aadama di dugg sama diggante ak sama borom.
Bien sûr.
Parce que ku lay laaj ndax yaa ngi woor wala wooroo rek, mi ngi dugg sa diggante ak sa borom.
Sa borom, waaw.
Te loolu yoonu doomu aadama nekku ci.
Loolu yow la concerné yàgg.
Yow la concerné ak suñu borom. Moo tax man du ma ci xaj, du ma ci ton, du ma si wax nit loo xam ne da sa xel day dal.
Ok.
Mun nga ma laaj da nga woor sax, man la wooruma. Et après
Yow la concerné.
ça n'a pas de sens quoi, man la concerné.
Ok.
Kon gars yi ku ci nekk na nga maandu te ngay xam yaa ma gën a xam lijjanti sa bopp ba pare yow booy puub puub bu xaj sa taat.
Waaw. Am na solo, kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Waaye di sant Yàlla rek, di ñaan roi des arènes bi Yàlla na ñëw Grand Yoff rek. Di ko ñaanal suñu raq yi, même bu ko Zarko indiwul sax, xam nga am kuñ ko dogal Yàlla indi ko fi, kenn xamul. Parce que boo xoolee Modou Lo bi muy débuté suñu kanam la, xam nga ñu fekkee si lu bëri.
Te gis nañ li gëm-gëmam fi mu ko indi. Comprendre nga, ba tey mu téye roi des arènes ba mun a defal lii waa Parcelle. Ñun tamit loolu dañ ciy sant rek, dañ ko ciy sant bu baax a baax. Di xam ni di wax ñëpp onon bandiraɓe haalpulaar en, min heeɓi combat minen e Sa Thiès, ñaguane men aran dokku men victoire belɗo e dow makko. Di nuyu l'ensemble zone 7B, di nuyu mbër yëpp, bàyyiwuñu kenn, amul xàjj amul seen. Kullu mbër bu nekk biir Grand Yoff rek ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw bokk ci participer ci affaire yi, ñëw di entraîner fii parce que sa ndam suñu ndam la. Xam nga suñu raq yëpp ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñi nekk fu mbër mën a nekk biir zone 7B na ñëw entraîner fii nii ak ñun biir Grand Yoff. Yaa xam écrit boo mën a nekk, mais fii dañ ko def pour mbër yi. Mbër yi ñu ñëw ñu représenter Grand Yoff dignement. Yee ñu ànd di xàccandoo di dóorandoo. Yee loolu la ñuy tàllal loxo suñu raq yëpp quoi. Yee.
Loo koy yóbbante Sa Thiès?
Libidor, Libidor.
Libidor mi ngi fan Espagne ah.
Ah hermano, ¿qué hay? ¿Qué quiere decir? Dile. Wuyul wuyul, yow lay waxal.
Mais Libi maa ngi lay siyaar. Ah léegi da ngaa daw bàyyi lamb léegi ah. Mais Zarko Sa Thiès, Sa Thiès Zarko loo ma ciy wax? Sa Thiès Zarko loo ma ciy wax?
Sa Thiès Zarko, waaw, combat non, combat bu neex la.
Ah.
Sa Thiès dama ñaar de wut wax dara de Zarko yàlla ka tàcc rek ma am si kawam ndam de, wante liggéeyu ko de, lu lamb jox moo war daan Zarko de.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan.
Zarko moo bëre lamb ji, moo ko wër ndomba.
Waaw.
Xëy na erreur la rek. Ak war ak yàlla war kaa may ndam rek moo tax wala Sa Thiès bëriwul tax mu daan Zarko.
Ndeysaan. Jaajëf, kon bëgg naa ci yow. Mi ngi noonu. Aca kon am mbégte kontaante bu baax a baax ci ñuy doon topp ci ETDR Média. Tey ki ñu jël si woon nag mooy Zarko. Gis nga moom chaque jour rek ci ay bagages am li muy nekk moom mooy loolu. Mais nag def na acte boo xamante ne acte bu am solo la, ndax tey jël moyen bu bëree bëri def ko ci li nga xamante ne bii mooy ci équipe bi muy entraîné vraiment. Sama cameraman
Kii dama yab kii yow bu ma gis seetee année interview am dama tiit sax.
Mais saw bi da nga koy préparé bi ñëw la.
Non, bi di ñëw bu mbaam bu ëmb la ñu am. Ak mbaam bu jigéen ak mbaam bu góor, ñett yooyu la ñuy jaxase. Bi moom mooy gën a xasaw xunnu.
Mooy gën a xeeñ.
Xunnu.
Day dal gaay wala.
Non, ñëpp la journaliste yi am nga problème, préparé leen yéen.
Mi ngi noonu kon gars yi, mbégte kontaan di wax jàmm ak xewal, yàlla na ko yàlla tuur ci askan sunu gaal.
Xool ko lu ma estati moo koy njëkk a reetaan.
Kii la.
Ah liiroo fii xanaa.
Ama Ah kon gars yi, rendez-vous ci beneen yoon, jërë ngeen jëf, merci.
Bul tax tur. Li ko gars yi déggul yëpp man kese lay déggante ndeysaan, sama waay la lu ma estati mu góor gu ci ruq bi.
ETDR établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.